Salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Totem Actu, ñoo ngi leen di wax ni tey ñu ngi waat fii taxaw ci cinquième édition foire CEP. CEP nag, boo leen ko déggee, moom mooy Cercle des éleveurs de la banlieue. Ñoom ñoo woote tey fii seen cinquième édition fii ci esplanade bu stade Amadou Barry. Ñu ngi fi nag taxaw ci box numéro 25 26, ah, wala boog 26 27. Ah, ki fi exposé tey moom mooy Massaer Sylla, ah, bergerie Kawsara. Moom nag moom moo fi ñëw tey jël fi deux box, comme nu ma leen ko waxee, ci cinquième édition salon bu CEP, exposé fi ay xar yu rafet, macha Allah. Bu ma leen ñëwalee tey ci maal bi nga xamante ni moom laa dendal nii, maal bi mooy pël bu rafet. Ah, moom mi ngi ko recruter récemment ci foire Tivaouane bi la ko fekkoon foofu, ah, mu jënd ko, macha Allah. Gannaaw ba nga xamante ni éleveurs yu bëri ñoo doon sàkku recruter maal bii di pël bu rafet, Yàlla suñu borom dogal moom mu tàbbi ci ay loxoom. Tey nag mu ànd ak moom, def ak moom première sortie fii ci foire CEP. Ah, mu nekk pël bu rafet, nekk maal bu doy waar comme ni ngeen ko gisee nii. Malgré maturation yi nga xamante ni moom la fësal, dañuy gis ni xar bi tey mu ngi am li nga xam ne mooy 23 mois la am, macha Allah. Pël bu rafet a ngi nii, nekk maal bu rafet, macha Allah. Moom nag su ñëwee ci pédigré da ngay gis ni tey ki ko jur moom mooy Jules Diop. Jules Diop boobu doomu kii la, solution. Bu ñu nee solution, sa xel day dem ci Saloum Saloum, mu ngi noonu. Kon da ngay gis ni doomu Jules Diop la, Jules Diop solution, solution Saloum Saloum, Saloum Saloum Mansour, ainsi de suite. Bu ñu ñëwee ci côté yaayam, da ngay gis ni tey xar bi ko jur, ah, moom la ñuy wax Abdou Diouf, ah, nga xamante ni doomu Tidiane la woon, ah, ligne Diallo bi bu Pa Mansour. Waaye nag dañoo jëloon benn xar bu nga xam femelle bu nga xam ne doomu wetu gaynde la. Wetu gaynde doomu docteur la, docteur doomu Tyson la. Doomu wetu gaynde bu jigéen lañ jël teg ko ci ki nga xam ne mooy Abdou Diouf, yaay ji daal di juddu. Comme da ngay gis ni moom dafa làmboolu garaaw, ndax tey dafa laal xaru démb yi, laal xaru tey. Moom moo waral ngeen gis xeetu macération bi nga xamante ni moom lay dégager, mu nekk lu doy waar, macha Allah, nekk maal bu nga xamante ni am nañ ci yaakaar trop. Waaw, bu ñu ñëwee tey ci femelle bi nga xamante ni moom laa tee nii, moom mooy Saraba. Saraba bi moom mooy seexu Makeba bi ne ci Seleli, ah, nga xamante ni nekk na femelle bu doy waar. Ñoom ñaar ñii ay doomu magistrat lañ, mais seen yaay doomu Maysa Wade la. Seen yaay doomu Maysa Wade bu ñuy wax Anet, nga xamante ni moom Anet boobu dafa nekk yaayam doomu sant Yàlla la bi nga xam ne moo nekkoon ci bergerie grand bi. Ah, bu ñu ñëwee tey ci femelle cuulul bi, moom da ngay gis ni ligne docteur bi la, doomu docteur la. Nga gis ni tey moom docteur boobu nekk na xar bu nga xamante ne xar bu wóor la ay zenam, parce que da ngay gis ni Tiwaawoon dañ ciy liggéey liggéey bu am solo, macha Allah. Bu ñu ñëwee ci femelle bii nga xamante ni tamit moo nekk nii, ah, def collier bi, def robe blanche, moom tamit papaam doomu préfet la. Te ku ne préfet, sa xel day dem ci Saloum Saloum, ah, sa xel tamit day dem ci commandant costaud, macha Allah. Moom moo nekk noonu. Yaayam mu ngi nekk doomu Jaara Ndiaye. Ah, ku ne Jaara Ndiaye, sa xel day dem ci Mahfous, dem ci Abdou Fall, mu ngi noonu. Moo tax nga gisaat robe blanche bi nu mu ko andiwaatee. Kon lii la exposé fii ci box bi nga xamante ne mooy bu njëkk bi. Kon ñu dem ci beneen box bi rek, wan leen tamit yan sujet ñoom ñoo nekk foofu. Macha Allah, bu nga xamante ne mu ngi soog a génn espoir, ndaxte boo xoolee moom ci foire ba mu ñëw sax waajaloon nañ ko comme espoir, mais lu jiitu foire bi la foox. Ah, mu nekk maal bi nga xamante ne moom laa téye sànq. Moom nag mu ngi wuyoo ci turu Biram Ndiaye. Ah, moom bu ñu ñëwee ci pédigré da ngay gis ni tey doomu Kawsara la. Kawsara la, Kawsara boobu doomu préfet la. Ah, préfet doomu Saloum la. Je pense que ni mu ngi noonu. Ci wàllu yaay ji moom tamit doomu Maysa Wade la, boo xamante ni dañoo jël doomu sant Yàlla teg ko ci Maysa Wade, femelle bi juddu, ñu teg ko ci Kawsara, moom mi mu juddu nekk maal bu yaakaaru, macha Allah. Bu ñëwee tamit ci femelle bi nga xamante ni, ah, moom mu ngi def teg, ah, def li nga xamante ni moom mooy collier orange. Moom doomu ki nga xamante ni moom mooy Carrefour la. Carrefour boobu doomu cooli la. Te tey bu ñu nee cooli rek, sa xel day dem ci Pam Ndaw, mais tam day dem ci ki nga xam ne mooy Grolo, dem ci grossiste. Ah, mu ngi noonu nekk femelle bu nga xamante ni mu ngi soog am porté mbode bi nga xam ne moom lay boot, nga xam ne ay fan la am, moom la àndal ñëw ci foire bi. Moom ak biram mi ñoom ñoo ko jur, macha Allah. Bu ñëwee ci Femelle bi nga xamante ni mu ngi def robe noire, def collier rouge, moom doomu As de Pique la. Bu ñu nee As de Pique, sa xel day dem ci Teranga, mais tamit sa xel day dem ci ki nga xamante ne moom mooy Mixta, nekk maal bu nga xamante ne mu ngi mbaaw ci seleli di fa amal liggéey bu am solo. Moom moo jur gi, yaayam mi ngi nekk doomu Maysa Wade ba tey, ndaxte dañoo jëloon benn doomu ki nga xamante ni moom mooy Arfan, daal koy teg ci ki nga xam ne mooy Maysa Wade. Moom yaayam daal ciy jur, ñu teg ko ci As de Pique, moom mu daal ciy judd, macha Allah. Bu ñëwee ci femelle bi tamit ba tey, moom tamit yaayam doomu ki nga xamante ni moom mooy Maysa Wade la, mais papa ji moo ngi nekk doomu The King. The King dañoo jëloon Aïcha teg ko ci Amdaan mi nga xam ni doomu Saloum Saloum la. The King daal siy juddu. Doomu The King nag lañ teg ci Maysa Wade, ci doomu Maysa Wade femelle bi daal siy juddu, macha Allah. Moom tamit mi ngi nekk agnelle nga xam ni première portem la ëmb nii, macha Allah. Kon lii lañ leen andil ci li nga xam ne mooy bergerie Kawsara bi nga xamante ni grand Masser Cissé wala boog Sylla moom moo fi exposé ay sujets yu doy waar, andi fi ñaari maal, andi fay xeetu femelle, xam nga, yu doy waar, macha Allah. Moom nag buñ ko waxee, suñu xel day dem ci Maysa Wade, ndax tey Maysa Wade tey liggéey bu am solo bi mu def ci élevage yëpp à travers moom mii la, ndax moo ko jëlee Galoya andi ko Guédiawaye. Moom mi tey moom moo juddulu ki nga xam ne mooy Pape Nayel. Ku ne Pape Nayel, sa xel day dem ci Jackpot. Kon da ngay gis ni du gan ci càmm gi, nekk na koo xamante ni amal na liggéey bu am solo ci élevage, te élevage war na ko delloo njukkal, macha Allah. Moom nag adresse am mu ngi nekk Guédiawaye. Ah, boo ñëwee ba amoo si jubal mel ni ku jëm fi nga xam ne mooy Cité Air Afrique, boo wootee ci numéro bi rek nga xamante ne moom mooy 76 160 80 80, loolu moom mooy adresse am. Kon mu ngi noonu, bergerie Kawsara moo leen jox rendez-vous fii ci foire bi nga xamante ne mooy cinquième édition bu CEP, ah, cercle des éleveurs de la banlieue, di amee fii ci stade Amadou Barry. Kon ñëw leen visiter, ngeen gis xar yu yaay yi, gis xeetu maal yu doy waar, macha Allah.